Sukkandiku ba ni laqad qasama Allahu siyaadata fil azal. Dëgg-dëgg Yàlla moo doon séddale ak càng ca azal. Li ahmada wal ixsaana fi l qawli wal amal. Waaye daa beral loxo yonent Yàlla Muhammad, jox ko ak rafetal ci wax. Yonent bi du wax kenn du ko xeeb. Jox ko rafetal ci jëf. Yonent bi du jëf kenn du ko xeeb. Kon Yàllaa ko waajal, moo ko préparé. Fa lillahi, est-ce que Yàlla maa asda li yonent bi di joxe, walillahi, est-ce que Yàlla maa bazal li yonent bi di yulli. Borom ilmu xëy day junj foofu benn jikko boo xamante ni ñun dañ ko war a roy ci yonent Yàlla Muhammad. Li ñuy wax ndaj xol, ndaj xol mooy alal ji nga am ya nga ca gën a bëgg. Yonent bi loolu la daan yëkkati di ko maye. Borom ilmu xëy di yéemu ci jikko jooju yonent bi am woon, mu ni fa lillaahi, est-ce que Yàlla maa asda li yonent bi joxe, walillahi, est-ce que Yàlla maa bazal li mu yulli. Xam nga joxe ak yulli ñoo bokk lu ñuy tekki, waaye yulli mooy li nga xamante ni lépp nga am génn ko. Yonent bi noonu la ko daan defee, kon nañ ko ci roy. Xam nga gàmmu ay objectif la, ay ahdaaf. Nekkul ne dañoo am jot rek bu gàmmu jotee ñu takki rajo di way, déedéet. Am na ay objectif yu nekk ci biir nga xamante ni saa bu ñuy gàmmu dañ koy gañewaale, mu nekk bonus ci ñun. Yàlla daa dogal yonent bi ku ko xam bëgg ko, ku ko bëgg lijjanti ay mbiram, te ku lijjanti ay mbiram ba xam ko roy ko, te ku ko roy mucc, Yàlla gërëm la. Bu gàmmu jotee ñuy waxtaane yonent bi, yow mi nga xamante ni danga cee xawoon as tuut, nga ñëw ñu waxtaane suñu waa ji, nga gën koo découvrir, tax nga gën koo bëgg, gën koo topp. Kon gàmmu bokk na ci li muy jur ci njariñ mooy dañuy gën a xam suñu waa ji, ba noppi ñun ñu gën a xamaat suñu bopp, ñun jullit ñi. Ndax borom bi daf ñoo joxoñoon ni leen boo leen bëggee photocopie, boo leen bëggee modèle, boo leen soxlaa ko leen roy, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswa. Xool leen yonent Yàlla Muhammad ngeen roy ko. Moo ndax yow da ngay roy joueur, maa nga roy am mbër, baa nga roy ab musicien, te Yàlla jox la ci gën muy yonent bi nga ko fi bàyyi am sam xel. Loolu la Yàlla joxoñ. Borom yi ne boyim ni simaalul yataama mooy xettili ko waayu jirim yi, jirim yi nga xamante ni seen waajur dafa faatu. Te jirim mooy ku waajuram faatu te maseuragul, suñ musaani jaaxle dañuy ñëw ci yonent bi mu xettali leen. Kon simaalul yataama, ndax jirim ya kese la? Mu ni la déedéet, wal masaakin ak miskin ya, ñi nga xamante ni dañoo amoon problème mu sax dund, problème mu ndékki, dañoo amoon problème mu añ, dañ daan ñëw ci yonent bi jàmbat ko mu saafara ko. Lam yazal lahum, moom yonentu Yàlla Muhammad musul dañ ñeel ñaar ñi mën a tuddoon sànq, muy jirim ya ak miskin yi, indahu dhill wariif wa gays, ker la ci ñoom, wariifun dund gu neex, wa gaysu ak xettaliku, sallallahu alayhi wa sallam. Moom bor mi mooy bii mu ca mu ni tawajjaha lil uxra bi akrami wijhatin. Yonent bi jublu na àllaaxira gën kaa tedd jublu. Benn bés dafa tëdd moom yonent bi, bi mu tëddee nelaw ba yeewu, basan gim doon nelawee marqué fii ci lex bi. Saxaaba yi xool ko, ñeewante ko, ni ko: alaa nattaxisu laka firatan? Moo ndax duñ la wutal lu xaw a nooy nga ciy tëdd? Yonent bi di leen: maa lii wali dunya, déet ji ma ñeel man yonent bi di ñeel àdduna. Lam akun fi dunya illa ka raakibin istazalla taxta sajaratin summa irtaxal. Yonent bi ni man nekkuma ci àdduna lu dul benn warkat boo xamante ni daa sonn ñëw ci kër gi dallu, bi mu paree mu dem. Kon àdduna taxumaa jug. Kon tawajjaha lil uxra, moom yonent bi jublu na alaxira bi akrami wijhatin, gën kaa teddu jublu. Ndax Yàllaa ñu ko won walal axiratu xayrun laka min al ula. Alaaxa ji ma la joxoñ moo gën àdduna ji. Àdduna mooy loo xamante ni da nga koy dëddu, waaye naka la ñuy dëddoo àdduna? Ndax dëddu àdduna mooy ni du ma sañse? Ndax dëddu àdduna mooy du ma dëkk ci këru rafet? Ndax dëddu àdduna mooy ni du ma yor matériel bu baax? Déedéet. Dëddu àdduna mooy àdduna du sax sa xol, danga koy téye fii, bu la sonalee nga bàyyi ko mu wadd.
Waaye doo ko tee fii di ko ngëb, dalay sànk. Waqad najaha dunya, moom yonent bi jajj na àdduna bi asjari najahtin, gën kaa tarub jajj. Wa fi wajhihi, nekk na ca kanam ga moom yonent Yàlla Muhammad, lil ayni, ñeel bët ba kay xool, amtau nuzhatin, gën kaa neexu bànneex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf koo beraloon taar, taar ba mu ko joxoon joxu ko kenn. Yonent bi kanam gi dafa roowoon, lex yi génn, yéen yi sëq, bët bi rëy, la cay weex weex tal, la cay ñuul ñuul kub, karaw gi di daanu fii ba ci loos yi, su ko ajee nga seen ndombal baat yi, ñaq wi di génne misk, bu wanne bu tiflee suuf wann ko, bu dëggee tànk bi mu raaf, mbagg ya dijj, dënn ba ubbeeku. Ko yonent Yàlla Muhammad. Gis nga taar bi ko Yàlla jox. Moo tax Xasan Ibnu Saabit xool ko, joxoñ ko ni ko: wa ajmalu mink lam tara qattu ayni, ku la gën a rafet bët musu koo gis. Wa afdalu minka, ku la gën, lam talidi nisaa yi, jigéen juru ko. Xuliqta mubarra'an min kulli ayib. Yow yonent bi, ci gàttal, pour résumer, Yàlla la bind nga set ci lépp luy ayib, lépp loo xamante ni dañuy xool nit man ko koo jamee ni lii sikk la ci moom, yonent bi amu ko ci. Yonent bi côté boo ko xool daa tedd, côté boo ko natt moo mën gaaya. Min kulli wasfin hamidin haada afala tafdili rajaul baraya yowma musdahami. Soo nee lewet, ñu ni moo gën gaaya, rafet moo gën gaaya, ñambaar moo ko ëppale gaaya, foo côté boo ko natt moo mën gaaya, sallallahu alayhi wa sallam. Borom ila bi ni suquubu sanaahu, leeru leeram gi, lam yada layla shubha, bàyyiwul guddi gu lëndëm. Jubluwu ci guddi de, ki xel mi lëndëm ba gisatul dëgg, ki xel mi lëndëm ba gisatul dëgg, yonent bi mooy ñëw wan ko yoon. Laaj ko Jaafar Ibnu Sadiq, ba gaaya gàddaayee jóge Makka dem Ahbasha, Éthiopie, bi ko Xasan Ibnu Saabit laajee ni ko Xabasa mooy buur bi nekkoon Éthiopie, bi saxaaba yi gàddaayee dem Éthiopie ngir ni yonent bi moo leen ko digaloon, moo ni leen woon: segam woo naa leen ngeen dugg ci islaam, waaye seen mbokk yi ñu ngi leen di lor, dem leen Éthiopie, am na buur bu fa nekk bu ñuy wax Najaasi, moom du tooñ kenn te kenn du fa tooñ kenn, amaana bu leen fa demee mucc. Ba fa saxaaba yi demee, yéefar yi ni dañ leen di jëli, ni Omar ibn al-As: segam yow sam xel dafa rëy, demal, boo waxee amaana di nga convaincre Najaasi mu jox la gaa yi nga indi leen. Bin ñëwee, bin jàkkaaroog Najaasi ni ko: ñun dañoo am gaa yu daw ñëw fii, suñuy jaam lañ. Najaasi ni ko: ana ñu? Mu ni ko: ñoo ngi nii. Najaasi woo gaa yi ni leen: Jaafar Ibnu Saadiq, ndax li waa ji wax dëgg la? Jaafar ni ko: déedéet, du dëgg de. Mu ni ko: nu mu demee? Mu ni ko: kunna qawman ahla jahiliya na'budu al asnaama wa nakulu al maytata wa naqta'u al arham wa yaqta'u minna ad-da'ifu al-qawiy, fa kunna ala dhalik hatta ba'atha Allahu ilayna rasulan na'rifu nasabahu wa aslahu wa ya'muruna bi silati al arham wa adami akli al mayta wa xalalna ma axalla Allahu lana wa xarrama ma xarrama Allahu lana. Jaafar nee na ñun dey dañoo nekkoon ay gaa yu réer, di lekk médd, di dog mokk, ku ëpp sa moroom doole nga noggatu ko. Ñu ne ci loolu ba yàgg, Yàlla yabal kenn ci ki daan jëf di juum, xamul boppam. Borom ino xëpp yéena ko mu xëppi waxii sax xettali na almuxawisu, aji xettaliku. Mu ni afaa terewu na rasmu dalalati, màndargay réer wan ma xaamu effacé wu. Yeneen bi muy ñëw dafay fekkoon réer bi ci jikk mooy réeru pas-pas. Dañoo amoon problème mu ngëm-ngëm, xamuñu woon lan lañ war a gëm. Xam nga doomu aadama moom cosaanam mooy mu jige Yàlla, di dundal Yàlla, di dundal Yàlla, di wax ak moom. Loolu mooy cosaanam. Lan moo tax fa nafaxnaa fiihi min ruuxinaa? Borom bi nee na bi ma bindee Yàlla doomu aadama ba noppi, defar ko na mu war a mel, mu des jëmm ji dund, damaa jël sama ruu man Yàlla, ma ëf ko ci moom, wal ko ci. Kon Yàlla ci gàttal markam la jël.
Jox ko doomu aadama. Doomu aadama marque Yàlla la yor. Moo tax doomu aadama bu juddoo te kenn wënu ko Yàlla, da koy jéem a wëri. Yenn saa yi nga gis garab gu muy jaamu, kenn du koo wënul, te mi ngi ci moom, faaw mu jëli ko, mi ngi koy yëg bu dem ca garab gi ndax wënuñu ko. Seydina Ibrahima alayhi salaam, looloo ko daloon. Fa lamma janna alayhi leylu ra'a kawkaban qaala rabbi fa lamma afala laa uhibbul. Moom bi biddéew bi fenkee rek dañu ah hada rabbi, lii mooy sama Yàlla. Bi biddéew fenkee mu ni ah laa uhibbul afilina, man bugguma Yàlla yuy fenk. Fa lamma ra'a alqamara baazighan qaala hada, fa lamma afala qaala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi dalin. Bi weer wi génnee mu ni ah bàyyi naa biddéew bi, weer wi mooy sama Yàlla. Nes tuuti weer wi fenk mu ni ah saa borom bu mu gindiwul danaa réer de. Alquran ni fa lamma ra'a shamsa bazighatan, bi jant bi nee tël mu ni ah qaala hada rabbi hada akbar, far Yàlla sax Yàlla ji moo gën a mag. Fa lamma afalat, bi Yàlla jooju bi jant bi sowee léegi ci la doo commencé nag def remettre en cause, mu indiwaat boppam ni qaala yaa qawm inni bari'un mimma tushrikun, yéen sama nit tappale yi ngeen nekk génn naa ci. Daal dum def daal def revenir tourner, daal ni inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda xanifan wa ma ana mina mushrikin. Mu ni tourné naa sama jëmm ji, jox naa ko borom bi, moom mi nga xamante ni moo créé asamaan ak suuf, jox naa ko. Moo tax xadara bi lim lay dimbalee mooy c'est comme yow sa kóllëre yi nga ko watal mooy nga jox Yàlla sa bopp. Ndax boo ñëwee joxoo Yàlla sa bopp da ngaa wor, ndax yaa ngi bokkoon ca gaa yi waxoon ni balaa qaalu balaa shahidna, yow ca nga bokkoon. Kon boo ñëwee wor Yàlla, ñàkku koo topp. Moo tax yonent bi ni kullu mawlud yuladu ala al fitra. Ab xale bu juddoo woon ca église ba gaañu léegi-léegi àjjana la jëm, ndax ku juddu da ngay set wicc. Moo tax philosophie la ñuy wax dëgg la, l'homme est né bon, mais c'est la société qui le rend mauvais. Nit dafa juddu baax, waaye environnement bi muy dundee lu mu fa fekk rek environnement boobu lay jël. Nit ki bu juddoo fekk kër gi gaa yi yor zikar, gaa yi yor kurus di zikar, mu xëy di ci tëg bët, gaa yi jàng axal mu koy dégg, buy jàngal xuraan du ko tey, ndax ci environnement boobu la judd. Ki juddu ci environnement boo xamante dañuy fecc di yëkkati tànk, moom buy yëkkati tànk du ko tey, nga naan moonte xale la de, environnement bi mu judd la. Kon kullu mawlud yuladu ala alfitra. Yonent bi firi ko la ci des ni fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Mu ni soit ay parents ñoo koy def juif wala ñu def ko dañ ko def daal moom mais bi ngi noonu macha allah. Kon ñun dañuy sant Yàlla bi ñu Yàlla joxee waajur yoo xamante ni dañoo ñëw ñu won ñu dëgg te yërëmul ñu, di ñu woon dëgg. Góor gi daf daan wax naan li ma bëgg nga am ko, su ma la yërëmee doo ci jot, dama lay gëtamal nga jot ci. Moo tax borom Ibnu Habib wax na dëgg de, afaadan nada faydan. Yonent bi da daan nooyal waaye léeg-léeg mu taral de. Kon afaada bëbbal na an nada ak tab faydan ak bëbbal, waaye yenn saa yi tamit wa amala saadatan mu jëfandikoo ngandaay. Kon yonent bi ñaari tànk la daan doxee bashiran, yenn saa yi mu bégle ne la ah waaye jaamul Yàlla, waaye boo paree Yàlla dina defal xéewal yi xéewal yi xéewal yi. Ne tuuti nga xaw a déggoo ne dëgër bopp mu xuppe la ne la gis nga boo jaamul sa borom boo deewee mu duma la. Kon basiran wa naziran. Borom indi mu xëyib ni wa asbaxa sakraanul jahalati qad saxa, ki nga xamante ni dafa màndi woon tar ci ak riir, borom inu xib nee na yeewu na ndax yonent bi. Walaaxa li ahli lfahmi fi kulli muntaxa. Gaa yi nga xamante dañoo am ak dégg léegi am nañ fu gàgganti ko. Xam nga ñun dañuy faral di lire philosophie, neneen ñoom ils cherchent la vérité, dañuy seet dëgg. Bu ñu xëyee di xalaat di penser envers le monde, di xalaat ngir gis dëgg. Mais yenn saa yi ñu dem ba ci yàgg ñu kale taxaw, yenn saa yi ñu dem ba ci yàgg ñu wax njumte lu rëy, leeru yonent bi moo leen manqué. Kon walaaxa li ahlil fahmi fi kulli muntaxa. Mu ni sawaaqibu ayatin, ay kéemaanam yu leer yi, kama mataa duxaa, comme bu jant bi ne nang moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kéemaanam yooyu Yàlla bokk na ca gaswatu Xunayn bi gaa yi jaxlee ci ndox munu naan, ñu ñëw jàmbat ko, daa tàllal baaraam yi rek ndox mi di génn ci diggante baaraam yi, fa xaraja al maau min bayni al asaabi. Moo tax borom yi naan jaral maau min kaffayhi yaqdi bi naf'ihi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon fala naadirun, amul jenn borom gis-gis fii xayratin buy sikki sàkka, yatarayyasu di déng déngal. Waaw, kon dëgg feeñ na, yonent bi won nañu ko sallallahu alayhi wa sallam. Mu teg ca bihi aqtadi. Borom indi muhib daf lay joxoñ ngir nga roy yonent bi, mun la bihi ci yonent bi aqtadi royal, ndax tey fa huwa nabiyul mutahhar, mooy yonent bu ñu laabal sallallahu alayhi wa sallam. Laabal gi mooy lan? Bi mu nekkee ci sayyidatuna Halima, ñu yóbbu ko foofu ngir mu gën a dégg làkku arab, ndax làkku arab kaw gaa ko gën a dégg.
والباب مرتجى. اللهم صل على
Xotti dënn bi, am lu mu ca génnee, raxas ko ak galaas, kaste ko ak jaaro. Moo tax yonent bi du def njuumte. Seytaane laa yatamassalu bihi, mënul jël jëm yonent bi, amul, mënul ci moom dara sallallahu alayhi wa sallam. Taxallaa ani dunya, yonent bi set na bi ci àdduna, lima huwa akbaru, ngir ni daa am lu gën a màgg àdduna muy alaxira. Wa aqbala, jublu si na, yabxi di sàkku alxaq dëgg, te ba mu koy sàkk de wa fekk na ni al kullu ñëpp mudbiru ñu ngi di mooy dëgg, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañ xam ni tey toog gi ñu toog gis dëgg, jige Yàlla, bëgg ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko defal. Kon duñ guddal, dañuy bàyyi ak sëñ sëriñ moom mi nga xamante ni li ñuy wax nii moo ñu ci dimbali. Ay cokor ñu dem. Mu ni sabitu manaatil qalbi wal jaww axbaru. Bayit boobu ci xare lay wax. Xaswatu Xunayn dafa taroon lool, ñuy xeex ak xabila bu ñuy wax Zul Awham, ñu mënoon a xeex lool. Biñ jékkoo gaa yi, gaa ya daw, yonent bi taxaw. Abu Sufyaan boobu tuubagul, mu ñëw jàpp berkelle gi yonent bi waroon di ko yëngal. Yonent bi naan ko: ana nabiyu la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib. Man maa yonent boo xamante ni du ma wax lu amul, man maay doomi Abdul Muttalib. Loolu lay jënd. Mu ni sabitu manaatil qalbi, xol ba dafa sax ba xare ba taree dawul, te fekk na ba muy sax wa waaw gi waawul xaal la, da lay déterminer situation ba mu nekk. Wa fekk na ni al jaww, jaww ja, axbaru mi ngi poussière ndax xare bu tar. Karimu manaalil kaffi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tedd nu muy joxee ci tengam la. Xam nga arab buy wax bëgg nga gaaw a xam li muy wax, day xool loo xam mu nduróole koog loolu. Karimu manaali.
غرام بوقته.
Xam nga jardin daa taaru, gàncax gi ne fi, boo ñëwee féexlu, yenn saa yi nga ji fa garab boo xamante ni mën ngaa lekk ci fruit bi. Mun la yonent bi dafa tabe, ngay gaaw yeex, mun la xoolal jardin rek na mel, yonent bi noonu la mel. Mu ni huwal amalul aqsa, yonent bi mooy yaakaar ju sori ji. Xam nga borom him dañ la in xaaba anna, bu gaa yi ne dem na, mu ne innahu xayru xaa'ibi, demul. Waaw, mu ne la in xaaba anna, bu gaa yi jàppee ne daa dem, mu ni ah innahu xayru xaa'ibi. Kon la in xaaba anna innahu xayru xaa'ibi. Mu ni bu gaa yi ne dem na, demul de. Nga ne ko waaw, lu tax nga wax loolu? Mu ni wa maskanuhu bayna alxasha wa taraibi. Mu ni boo ko làmbee fii fekk ko fi. Waaw, nee na mi ngi sama diggante ñaari faar yi, boo ko fi làmbee muy xol bi nga fekk ko fi. Waaw, jeex na tàkk. Xam nga xol ñaar la. Boo nee xol rek bii pompe deret ji la suñu xel di dem, kooku maddi yu la, matière la. Am na xol boo xamante ni nag moom maanawi yu la, bët du ko tege, su gaa yi doggoon duñ ko fa fekk, foofay palaasu Yàlla. Moom loolu foofoo ko ñor. Mu ni huwal amalul aqsa, yonent bi mooy yaakaar ju sori ji. Waaye dangaa adduna bi dafa lëndëm ci yow, say soxla daa tëw a faju, sa kër dafa am problème, woo ko, jullil ci moom rek nga dugal sa soxla. Sallu alayya li qadaai xawaijikum, julli leen ci man ngeen fat suñu aaj. Yonent bi moo ko joxe de, ordre la, ordre. Dañuy wax ci usulu fiq benn règle day wax ne al amru yaqtadil wujub. Buñ la joxee ordre rek, ordre bi day définir nekk obligation, farata la, da nga koy jëfe. Léegi yow yonent bi jox na la ordre, nee na sallu alayhi, julli leen ci man. Kon looy xaar pour julli? Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil bashari wa shafi'il mushaffa'i fil mahshari.
اللهم صل على محمد سيد البشر.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Borom inu xëyit ni fa sallu alayhi tumnaxu minhu rifda. Boo juumee ba def bàkkaar, kay julli, Yàlla jéggal la. Lahu sharaful uxra ila sharafi duna. Da ngaa foog ne Yàlla alaxira rek lay xaar yonent bi teral ko. Déedéet, teral na ko fii ba pare. Bu ñëwaatee danaan yonent bi rek sal tu'ta washfa' tushaffa. Waaw, laajal ñu jox la. Yonent bi bu ñëwee alaxira day commandé. Yàlla danaa ko commandé li nga bëgg, waxal, waxal li nga bëgg ñu jox la. Sal tu'ta. Yonent bi xam nga lu mu koy wax? Laa arda wa an ara waxidan min ummati fi naar. Moo gore. Nee na daal lenn dong may tax a kontaan man yonent bi, ma bañ a gis kenn ci sama xeet mu dugg sawar. Waaw, ñun ki ñu ko séqal moom gor la. Yonent bi li tax Yàlla joxoñ ko di ko insister, di ci insister, moom daa gore, ku ànd ak moom du la war. Moo tax daa toogoon ba ci yàgg mu ni inni mushtaqun ila ahbaabi. Yaa cheikh, yonent bi ni man waaye namm naa samay soppe. Moo ko wax de. Saxaaba yi ni ko awalasna ahbaabuk, xanaa ñun duñ say soppe? Mu ne leen laa, bal antum ashaabi, yéen samay saxaaba ngeen. Ahbaabi alladina amanu bi walam yaraw nii, yawaddu ahaduhum law faqada maalahu wa ahlahu wa annahu yaraani. Nee na samay soppe mooy ñi nga xamante ni gisuñu ma, te kenn ku ci nekk bu sañoon ñàkk alalam, ñàkk famem ngir gis ma man yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ñooñu ñooy ñan? Ah, mahabbatuhu diinun zaka wa xaliqatun, mahabbatuhu diinun zaka wa xaliqatun. Nee na fa aqsim, giñal. Yow miy tagg yonent bi, yow miy toog ci gàmmu gi fekk ko tey, borom in muhib nee na la fa aqsim, giñal ni alal jadwa, bi maana ala xusulil janna, di nga am àjjana. Fa lasta tuxannas, mu ni kenn du la wetti.
كريم المساعد
Fi imtidaaxi nabiyihi. Yéen ñi tagg yonent bi, ñee naa leen de. Borom in muhib nee na ngërëmal Yàlla lu war la ci tagg yonent bi. Xam nga Yàlla moom dara waru ko, laa yajibu ala Allahi shay. Yàlla moom dara waru ko. Kenn sañul yëkkati benn mbir ni war na Yàlla, da ko war de par force, déedéet. Waaye daf koo wax ala wajhi tafaddul wal karami wal juud. Màggaay ak teddaa ngi ngëneel gi nekk ci tagg yonent bi, moom la bëgg nga jot ci. Mun la ridallahi, ngërëmal Yàlla, xatmun, lu war la, fi imtidaaxi nabi, ki tagg yonent bi. Ma jeexal bayit bi ñu jox sëñ bi. Mu ne walillahi, iskay Yàlla, xulsaanun, am na yonent yu set wicc, waaye wala kasafiihi de, kenn melu ci ni waa ji de. Gaa yi ay jàmbaar lañ, waaye kenn melu ni waa ji. Xam nga yonent yëpp boo leen boolee, muy rusul ak anbiyaa yi, ñi Yàlla solo ñu am droit wax ni Yàllaa ma yónni, ak ñi nga xamante ni buñ gisee lu baax dinañ ko digle, buñ gisee lu bon dinañ ko tere, waaye suñu ñëw wax Yàllaa ma yónni, ñoom ñëpp boo leen boolee 124 000 lan li mu xakadun. Nga génnee ci rusul yi ñi am droit ni Yàllaa ma yónni muy 313 li mu jaysun. 313 yooyu Yàlla génnee ci 25 tudd leen ci Alxuraan. 25 yooyu waykat bi di wa tilka xujjatuna minhum samaniyatun wa baada ashrin wa yabqa sabatun wa humu Idrisu, Huudu, Shuaybun, Salihun wa kaza Zulkifli, Aadamu bil muxtaari xat xutimu. Suuratul An'am boo fa demee, page wa tilka xujjatuna, da nga fay fekk 17 yonent. Soo paree jëlal yi nga boole ko ci mu mat: Idris, Huud, Shuayb, Salih, Zulkifli, yonent bi. 25 yaa ngoog. 25 yooyu Yàlla génnee ci juróom ñu tudd leen ulul azmi. Waaw, lan moo tax ñu tudd leen ulul azmi? Mooy juróom yi seen mission moo gën a tar, moo gën a métti. Ñu tudd leen ulul azmi, ñooñ dogu yi, muy Seydina Isa alayhi salaam, Seydina Ibrahima alayhi salaam, Seydina Moussa alayhi salaam, Seydina Nuh alayhi salaam, Seydina Muhammad alayhi
Rek la bàyyi résultat la ci ñun. Waaw, bàyyam da koo gëtën, rëpptal ko ni ko demal kër bàyyi ji bi acca. Mu ñëw maak moom ñi yendu di fanaan, di yendal di fanaan, di yendal di fanaan ba Yàlla may ñu résultat. La ma daloon ci seexum ñaana moo ma dal ci yow.
Cheikh day jàng si, di jàng si, di jàng si, ba ci yàgg ñu dajee mbuun mbuun, maag Ibrahima mais ñu ànd. Mais bi Cheikh gàmmoo, man dama yéemu. Defoon naa niveau boobu Cheikh àggu ci, boole ceeg di wax ci yonent bi loo xamee ni ma ni ah, man ndeke li may jàngale mi ngi marqué, maa ngi bind, ndeke mi ngi marqué. Waaye bég nañu sa waajur ak a xam. Daa xam ba xam lu nekk lu tax Yàlla bind ko. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defar ridwaan. Suñu sëriñ lañ àndal, suñu Aadam. Bi mu gaaree oto bi ci buntu kër gi, dama tiit, man ma génnal. Man ko maa ngi doon solo sax nag. Après ma génn, ñu ànd ñëw.
Salaam.
Loolu nag cër la, cër bu rëy ku matale woon la ci jamono, ci fànn yépp. Xam nga léeg-léeg nga dégg jàngkat yi di wax ne aalimu kullu fànni, ko xam fànn yépp. Soo ko bëggee, maanaam ku xam ne dafa nekk universel, demal ci Baye Maodo. Fànn boo ñëw mu wax ci ak yow. Moom noonu la meloon, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nit la woon boo xamee ni ku Yàlla tereloon la ci ay jikko ak i melo, tamuy jikko yonente bi meloom. Buñ la nee Baay, nee nañ la yonent bi. Buñ la nee yonent bi, nee nañu la Seexu Tijaani. Buñ la nee Seexu Tijaani, nee nañ la Baay. Boroom cër la woon ci Yàlla, cër bu rëy, bu kawe lool, bu màgg. Dafa wormaaloon Yàlla lool. Moo tax mu ko daan bàkk lu bari, di ko kañ. Waaw, di wàcc ci géew bi, di ko liggéeyal, di wane Yàlla ci boppam. Kon moom xam nañu mooy kan. Ñun la bokkaloon géew bi, mag ñu lool, waaye nag yërëm ñu ak a ñu ñeewante woon. Bàyyi du taseeg yow te néewu la baa sonno, baa sonno. Bu ko defee ma tooñ ko ni ko yow kenn du la xam di sonn ci kanamu gone yi ba tey. Man ko yow kenn du la xam di sonn, yow buñ la yow xam ngiñ la xam rek moo ñu noppal. Kon Baye Jibi, arifta ad darba fasir, jeex na. Arifta darba fasir, fa dalika huwa nahju lxaq, walxaq la yatajassas. Dëgg du xàjjaloo, benn rek la. Allahu huwa alxaq. Kon doxal ak ma la ko yéene. Yow ak Ibrahima sama, damay toog ba jàgg ma di leen sagoo. Wallaay, kàddu gi ma jël nii, bu du woon ak sama sëriñ bi toog, ma waatal la ni duma ko laal. Dama leen di bàyyi rek ba pare jox saada ku mën a jël, jël ci yéen, parce que dama diis, maanaam poids bi ma yanu moo ëpp. Maanaam man dama jël poids bu diis boo xamee ni mënuma dem, parce que poids bi moo diis ci man, moom la attanul. Damay góorgóorlu nii rek, mais attanuma ko, Yàlla xam na ko. Ñi ma yendool ñépp defe woon na ni duma jaar fi. Man ba man keroog weeru gàmmu wi teroog léegi sama rongoñ yi firul.
Tey damay jooy ci bëccëg bi, di jooy ba ñëpp ànd ak man di jooy, ndax xam ni ma defoon ak ni ñu ko daan séqe ma ak moom. Waaye nag, Allahu huwa rabbi, la uridu siwaahu, hal fil wujudi xaqiqatun. Daan jeex na. Bàyyi gëmloo woon na ma ni àdduna bi lenn doo nga fi wér mu Yàlla, leneen lu mu doon day jeex. Léeg-léeg sax ma ñoddi ko, dalale ko xel, mais du tax ma ah waaw. Aka maa wan, dafa ma wan ba ma gis, mu joxoñ ma li ma teg ci sa loxo, ma teg ko ci. Man ma loolu la. Kooku mooy Baay. Sama yaay aarifu piir la woon, nitu Yàlla la woon boo xam ne dalay xool rek wax li ne ci yow. Sama papa noonu la meloon, mais ñoom ñëpp dañ maa jalax sëñ Maodo. Ku ma ci jub rek ngan ma demal ci Baay, demal ci sëñ Maodo, demal ci sëñ Maodo. Ma xam ne nag mooy Baay. Moo tax Baay rek laay wax. Gàmmug daaw gi biñ ma ko tegalee tey, ma naan ko Baay, sama xol dafa sedd ndax da ko yóbbaale. Xam na ni Baay la ci man. Yonent bi borom Ibnu May da ko ni huwa al Mustafa al mahbubu, lu mu ca teg tabaan wa mu ne yonent bi ku ko naw rek xam nga loo ko nawe, jikko ak nangoo jaamu Yàlla. Waaye ñaar yooyu ku ko am ndax deeti nga sonn. Tabaan, jikko ju rafet, wa xurbatan, nangoo jaamu Yàlla. Xam nga lu mu ko jubal? Taxaddasa saatan, jëmm ja daa mujj set wicc. Moo tax bañ ko suulee suma xabran wa turbatan. Na jëmm ja sete, noonu la suuf sa sete. Borom Ibnu May, yow sa wax ji bari daa bari de, yaa ngi wax rek. Mu ne aqulu, dëgg la, maa ngi wax, waaye wa aani, lu ma ci namm, hawan, dama bëgg, wa mahabbatan, dama sopp. Kon uhibbu rasulallahi sawqan wa xisbatan, bëgg naa yonent bi ci sàkku tuyaaba, waaye bëgg naa ko tey ci cofeel. Kon ñun kooku la ñu am. Boo demee ci borom Muxaddimatul Izziya, dani la asalaatu ala nabii fil umri maratan waajibun, waajibun maratan. Maanaam julli ci yonent bi ci dund benn yoon rek daa war, benn yoon dong la war. Nee nañ bu ñëwee bi Yàlla ne sallu, yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi, borom Muqaddima nee na boo nee sallallahu alayhi wa sallam, deetoo ko defaat ba kere ngay dee, boo dee dem àjjana. Benn yoon. Waaw, ñi ko dëkkee nag, ñi nga xam ne ñoom foo leen fekk seen tuñ yaa ngi naan nii, ñooñu moom kon lu ñuy am? Mu ne inna awla nnaas bi yowma alqiyaama, ki gën a yey ci nit ñi ci man yowma alqiyaam, aksaruhum alayya salaatan, mooy ki ëpp lum julli ci man. Moo tax yowmal qiyaam invité d'honneur yi ci Rasulullaay mooy aksaru salaati ala nabi. Ñooñooy nekk invité d'honneur yi. Ay yaa dàqoon a julli, kaay, kaay sës fii, ñëwal. Ñu indi leen ñoom ñëpp, ñu ñëw toog ci wetu yonent bi. Gis nga, boo jullee ngistal, kenn du la fay ci julli gi. Maanaam nga julli, jàng alxuraan ju neex, wane ni da ngaa bëgg ñu dégg la, da ngaa ngistal, kenn du la fay julli gi, dañ koy baare ndax riyaa la. Nday day sa digganteeg sa borom, yéen ñaar rek. Nga woor dee deelu, wane ni damaa woor tey pour war ko nit ñi, ñu baare la, kenn du la fay. Nga joxe asaka, feeñal ko, ñu baare la ba jaamu Yàlla yi jeex. Benn jaamu Yàlla rek kay ñëw, nga tiitaru, Jaayu, wanewu, laab, ñàkk a laab, ñu fay la. Muy Rasulullahi, muy salaatu ala nabi. Moom aajowul yooyu yëpp, tiitarul, solal sa mbaxana mu rafet, yoral sa kurus, doxal ci mbedd mi, xeeñal parfum bu neex, naan allahumma salli ala sayyidina Muhammad al fatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir al haq bil haqi wal hadi ila. Am benn audio baay mu ni boo bëggee xam-xam jëlal salaatul fatih, soo bëggee alal jëlal salaatul fatih, soo bëggee Yàlla jëlal salaatul fatih, soo bëggee taaru ci àdduna jëlal salaat fatih, boo bëggee dem àjjana jëlal salaat fatih. Man ko waaw, parce que mooy lan? Chargeur universel la. Moom dalay chargé côté yëpp, chargeur universel la moom salaatul fatih li ma uxliqa. Boo ko jàngee rek dugal nañ la. Moo tax ñu jox ko Seydina Cheikh. Saxaaba yi, benn waaye dani ma lan moo tax saxaaba yi yonent bi joxu leen woon salaatul fatiha te xam ko? Man leen jëmmi ja lañ am. Ku am jëmmi yonent bi looy doyee salaatul fatiha? Ay waxal, ku am jëmmi Rasulullah looy doyee salaatul fatiha? Léegi nag bi ñu demee ba jamono commencé di rab, ñu indil ñu salaatul fatiha muy jëmmi Rasulullah. Moo tax ku ci julli yaa ngi yor jëmm ji. Voilà, lii rek la. Bu ko defee yow mi ci julli nag dañ lay augmenter, da ngay yéeg. Xamoo lu diis day wàcc. Du xam ngeen lu diis rek day wàcc, lu woyof day jóg. Léegi nag sa ruux daa diis, ñu bëgg mu woyof, moo tax ñu jox la Rasulullah. Yonent bi loo julli ci moom da ngay am woyof, da ngay jóg, da ngay gën a baax, gën a yiw, gën a sell, gën a dëggu, gën a wuti Yàlla, gën a gën a di dem, parce que da ngaa yor koo xamee ni da lay yëkkati. Moo tax kenn du téye yonent bi di wàcc wala ñu lay xeeb. Wax naa ko ci bëccëg, ma ni koo gis mu am jikko xayawaan bëggul yonent bi, mais yonent bi koo bëgg insaan kaamil ngay doon, da ngay mat. Lu tax ngay mat? Parce que moom moo lay mottali. Dafa am yu desoon ci yow, Rasulullah Yàlla def ko ci yonent bi. Déggoo bi mu ñëwee bu istu li u makaarimal, waaw kay, yooyu nga dese ngay jël ci moom. Dafa am yoo dese, boo ko jëlee nag da ngay daal di complet. Moo tax ñu ko bëgg ñëpp ay faris lañu, ay sang lañu. Bàyyi da daan wax naan man amatuma naqar. Waaw, ku amul naqar addunaa la métteetul, adduna métteetu la. Xanaa xamoo ne yiy naqari yëpp fii ci àdduna la am. Kon yow boo góorgóorloo ba jox Yàlla sa bopp, deetoo am loo naqari. Léegi bànneex ngay dese. Feebar am na ñoo xam dañ koy ñaan, am na jaamu Yàlla yuy ñaan feebar, waaye kan moo ci ñun, kan moo ko ñime? Kon bokku leen maqaama. Am na koo xam ne bu feebaree dem ci Yàlla. Ah, Abu Zaril Ghafaari lu mu waxoon yonent bi, da ko ni uhibbu salaasa, bëgg naa ñett yaa rasulallah. Yonent bi ne ko ñett yooyu yu mu doon? Mun ko uhibbul mawt wa uhibbul marad wa uhibbul juwo. Benn baax na ci, damaa bëgg a feebar, damaa bëgg a dee, damaa bëgg a xiif. Yonent bi ni ko ah, yakrahu naas, nit ñi dañ ko bañ de, wa anta tuhibbu. Mun ko waaw. Mun ko limaza? Xam nga moom day laaj, xam na waaye day laaj. Mun ko limaza? Mu ne iza mattu laqaytu rabbi, su ma dee taseeg sama borom. Wa iza maridtu hatta zanbi, su ma feebaree samay bàkkaar set. Wa iza ju'tu raqa qalbi, su ma xiifee sama xol day yërëm. Kon jar na ko, jar na ko. Yonent bi dàpp ko ni ko ah, arifta falzam, xam nga sax ci. Kon affaire bi loolu rek la. Mooy lan? Da ngay jéem a góorgóorlu, jéem a roy yonent bi ci jikko. Yonent bi kenn mënut a roy jikkoom yi am yépp, mais da ngay jël benn, jëlal benn rek, jëlal maandu, jëlal njub, jëlal dëggu, jëlal laabiir, jëlal lewet, jëlal baale. Benn boo jël mu indi lay ci des. Kooku yonent bi rek la ko Yàlla may. Jël benn jikko complet, lépp mat. Moo tax mu daan wax naan lastu ka mislikum, du ma yéen, du ngeen man. Wax na dëgg, du ma yéen, du.
Ngeen man maa leen gën a ragal Yàlla, maa leen gën a xam. Wax na dëgg, parce que moo tax Yàlla jox ñu ko. Bi ci des mooy wulidal huda, njuba judd, njub. Moo tax yonent bi bisam loo ci waxtaane loolu la, amul tem, amul tem, actualité la, parce que dafa judd. Déggoo léegi bi bàyyi ji bi di commencé, mu dem ci laqad manna Allahu ala al muminina, Yàlla defal na jullit yi xéewal. Lu tax? Da leen a jox ku mel ni Rasulullah. Waa kon ku ca amul xéewal, yaa jëlul sa wàll. Yonent bi partagé la, partagé. Kenn ku ne da ngay jël. Ah, dafa mel ni sama doom yi dañ may soto. Ah, xam naa image bi ci góor gi mooy dikk. Nii la daan toogee rek, ma toog ci kanamam, mu ni: "Bàyyi jibi, jëlal micro bi, waxtaanal." Gàmmug daaw nag, xam naa tubaarkàlla de. Waaw, gàmmug daaw moom lim ma jox foofu la ma ko dóore. Bi rajo yi lakkee, tant bi jaxasoo tamit, première édition, ma jóg ni ko: "Bàyyi, dinaa la gàmmul." Mu xool ma ree, ree googu lim def ci man ba ilaa yawmil xiyaama du jeex. Mboolem xeeti teraanga yi bàyyi jox na ma ko doog a dem. Ba pare nag duubal leen ma, duubal mel, dolliwaat xam-xam bi. Yàlla nañ ko Yàlla teralal. Bàyyi tabla bu leer naññ la. Wax naa ko ñaata yoon ngeen fekke. Xam nga lu ma ko wax? Man bàyyi, su ma dee sikkar ba sonn, damay teg sama kurus di la xalaat. Wax naa ko ko ba tey, ni ko sama kurus lay teg di la xalaat. Yow su ma la dee xalaat, maa ngi zikru, parce que sa xaal damay duy. Loolu yombul de. Fii laa ko waxee woon daaw, ni ko: "Bàyyi, yow yóbbu nga ma ci xadara boo xamee ni bu ma yoratul kurus, du tee ma dem ci ilahiyatu, du tee ma dem ci rabbaniya, du tee ma dem ci ilahiyatu." Ilahiyatu mooy foo xam ne Yàlla rek fa ne, dañ koy xalaat di ko yëg. Rabbaniya mooy fu ñuy sëgg ak siggi di def. Bokkuñu. Moo tax kunu rabbaani bi ma kuntum tuallimuunal. Aywa, ku jàng Alxuraan da nga koy jëfee. Mais ilahiyatu moom da ngay jaaxaan, teg sa ngegenaay lu looy tal, togge nii say tànk, def nii di nelaw, malaaka yi noté, parce que foofu Yàlla rek a fa nekk, dara nekku fa. Te Yàlla fu nekk nag léppay dox. Kon loolu ñu Yàlla may ci yonent bi dafa rëy. Kurus gi moom mooy buum gi. Mooy xablul wusul. Kurus gi mooy xablul wusul. Xoola ni nga koy ñoddee, xoola. Ba demee ci sëñ Babacar Sy, lu mu wax? Rut wirdahul asba la tatjar bisa abadan, innal manahila taamimil masayaawo. Moo tax tarixa Seydina Cheikh, mboolem xeeti may yi boo ko dee sikkar, bul ko ñaan. Yow sikkaral rek, mboolem mën a manahil yi day ñëw. Taamimil masaya, may yépp ay ñëw. Da taalibe Seex lu ne mën na ko am, lu ne. Waaye nag àdduna ci gën a tuuti de. Àdduna moo gën a tuuti ci li taalibe Seex di am ci Yàlla, ci xadra bi. Moo tax bu mu natt foofu boppam, na natt boppam ci xol bi. Yawma laa yanfau wala ila man atallaha. Waaw kay, koo koy taalibe Seex, xol bi day laab, set wecc, ndax ni muy bàkkee borom bi subhanahu wa taala. Kon texe ngeen, texe ngeen, bu leen ko sikki sàkk. Laqad faaza man kaana rasulu. Da ngeen a am beneen imaam bu dul yonent bi? Wax leen. Kon kay laqad fustum, texe ngeen. Lu tax? Yaquudu bihi naxwa najaati. Waaw, foofu la lay yóbbu. Moo tax léeg-léeg ma ni ëkk, ëkk, xam nga xannal gis u lañ wax. Ëkk gi daa jooy. Ëkk day dund wala daa dee? Dafa dee. Waaw, kon ku ko dundal? Ak ëkk gu wow koŋ, yonent bi di ko laal, di ko laal, di xutba, di ko laal, di xutba, xëy am ab fu mu taxaw dong, ëkk gi di jooy.
Waaw, ku mën a dundal ëkk gu dee, waaw, kuy dund nag? Nga dundal kuy dund day yomb. Da ngay ñëw bokk ci moom rek, continuer di dund. Moo tax ki dundaloon ëkk ga, génne woon ndox ma ca baaraam ya, waxloo kéwél ga, kooku mooy sunu yonent. Laqad jaakum rasulun min anfusikum. Yàlla dañu dëgg-dëgg yonent bi ñëw na. Ah, ku yëgul ni ñëw na bokkoo ci de. Ah waaw, yëgal ni ñëw na. Boo yëgee ni ñëw na rek bokk nga. Sallallahu alayhi wa sallam. Li nga yëgee ni ñëw na nag mooy nga xam ni mooy soroyukaay. Maa kaana Muhammadun aba ahadin. Yonent bi jurul kenn, du bàyyi kenn, walakin rasulallah, yonent bi Yàlla la. Bët boobu rek lañ war a xool ci moom. Gis ni yonent bi ñëwul fii ñu naan bàyyi diw laak doomi diw, dañuy gis ni mooy yonent bi Yàlla ci ñun. Kon lii leen bàyyi fàggul yombul. Gis nga, dee leen xool liggéey bi, dee leen xool liggéey bi. Fu ñu doon gàmmoo, mu sempee ko fa ak kartanam ak xam-xamam ak manam ak ñimeem ak xamam, indi ko fii daaw. Lu mu wax? Dani ma dama ni bàyyi jibi mu ndaw, buñ kenn demul nañ dem maayoo ñu gàmmu ci. Mais lii du liggéeyu como de. Ku ñime defal. Zuq aw zal man zaqa tuxtaram. Ñamal, boo xamul lu muy saf, laaj ko ki ko ñam ba pare, peut-être mu sóor la nga mën a ñaan. Zuq, musal, aw sal wala nga laaj, man zaqa ki mus. Bu ko defee tuxtaram, di nga bokk ci gaañi de, foog su nga ñëw. Loolu mooy yëf yi. Ndaw ndaw day sikkar. Xam nga lu tax ndaw war a sikkar? Ndaw daa jëm mag te am na fu muy toll, day yonjox, bu sikkarul day funux. Dundee sa ruux mi ngi mel ni garab yi, gi ci am ndox ak gi ci amul ndox ci ndaw, buñ màggee duñ bokk. Mooy ndaw luy sikkar, su màggee day dëgër, day am force, fit wi day rëy, xel mi day sori, bët bi day xool, nopp bi day dégg, cër yi day mars. Parce que lu tax? Ilaahiyatu la. La daloon Junayd di moo koy dal. Junayd di lu mu waxoon? Dani maa fi jubbati ilallah, sama biir yi jàllabi bi yépp Yàlla la. Taalibe yi ni ko da ngaa murtad de. Mu ne lu ma wax? Ñu nettali ko, mu ne su ma ko waxatee cor leen ma jaasi. Xaal bi ñëwal ko. Bi ko xaal bi ñëwalee, mu waxaat la mu waxoon. Gaa yi dóor jaas ji, daggul, parce que Yàllaa fa ne. Wiqayatullahi an minat wa an wa min wa tami. Wax naa ko démb, baay ji bi ñëw ci xadra bi, man ko wa ida al inaayatu xafidatka nam fa kullu lmaqaafatu amaanu. Boo nee demee ci Yàlla mu lay wattu, nelawal, loo doon ragal Yàlla dina la ci muccal. Bàyyi loolu la def, moo tax Yàlla may ko lii mu am. Yàlla na ko jig. Wax di ko ñaanal, noo baax na, baax na, baax na, parce que xam na li ma waxoon laa ko bëgg a waxaat te bëggul loolu am. Mun ma baax na, baax na, baax na. Ñun kooku la ñu am, moo tax ñun duñ jirim. Lu tax kenn dina am Yàlla di jirim? Alam yajidka yatiman wa wajadaka daalan wa wajadaka ailan. Ñett yooyu doo nga fi nekk nag. Yàlla matale na ko, ku dem ci moom mu rempli la ko. Alam yajidka yatiman, boo def jirim demal ci Yàlla, deetoo jirim. Wa wajadaka daalan, ku réer wutal Yàlla, réeratoo. Wa wajadaka ailan, ku ñàkk wutal Yàlla, soo amee deetoo ñàkk. Yooyu rek la. Jirim da nga amul Yàlla, réer da ngaa wutiwul sa borom, ñàkk da ngaa wutu Yàlla, ku wut Yàlla am. Ndax wallahul ghani wa antumul leneen loo wut doo am, Yàlla rek ngay wut am, ndax moo doy. Looy doyee yeneen yi? Ah, Ahmed Sall da leen di jàppale. Man tuhib walaysa nafun ala Ala xubbin bila amalin wa taabian sunnatal Muxtaar taxtanim. Seydi Hadji Malick nee na walaysa nekkul nafuun di jariñ ala xubbin ci mbëggeel goo xamee ni bila amal, jëfoo jëfi ka nga bëgg, wa taabian toppal sunnatal Muxtaar. Ah waaw, taxtanimi di nga màng yiw yépp alxanam. Ah, loolu rek la woon. Ba tax Abo Yazid al-Bastami bi mu demee ca église ba, taxaw ci buntu église bi ci jamonoy 31, labbe bi war a def discours am, mu ñëw ak kaala gi, daal di ñëw ba ci buntu église bi, mu taxaw def nii. Malgré gëmuñu yonent bi, waaye yëg nañ ko, xam nañ ni mooma. Abu Yazid ni ko: "Ah, du ma génn de, mbete dafa am yu dox sama digganteeg yow." Seen question yu guddi yooyu mu ko doon laaj. Ah, su boobaa yëf yi mat na. Waaw, maa ngi musuwaar. Ah, boobaa yëf yi mat na. Moo tax góorgóorlu leen ci loolu. Borom Ibnu Mayib nag am na lu wax, nee na: "Wa qul liman yaatani li xubbi tanaffulin damaanun alayna madxu afdala mursali." Nee na am na waa joo xam ne daa bëgg naafila guddi, nee na di sonn, di julli, di sëgg ak siggi. Nee na kobos ko ni ko: "Bàyyil julli beeg sëgg bi te nga ñëw jël tagg Rasulullaay, moo gën a gaaw." Waaw, parce que yow da ngaa bëgg a jaar ci escalier yi, kii bëgg a jaar ci ascenseur bi, yéeg dem ci kaw nag, bu ci gën a gaaw? Ah, jaar ci waay, mooy Rasulullaay. Moom amul fakk, amul daanu, amul fakkastalu, amul, da ngay dem rek. Da gisoo saaba yi sa susoon ci moom, ñoom ñépp noonu lañ demee. Aboubacar, gis nga ko, Omar, Aliyun, Ousmane, kenn ku ne dalaa sànni lim lay sànni rek nga wëy. Kon lii mooy sunu alal, leneen yi du alal. Alal mooy lii: daje, nekk ay bokk, waxtaan ci Yonent bi, waxtaan ci sunu sëriñ, dolleeku sunu leer, dolleeku sunu cofeel, gën koo bëgg ku ñibbi di moom. Looloo ñu war. Mais Yàlla, yow su fekkee ni mbooloo mi toog nii te ñëpp bàyyi Maodo defar leen bañ sopp ko, lii bu doyul, leneen luy doy? Xanaa man dong sax doyoon naa ma génn dem fee ni la maa ngi bàyyee ma yónni tey ma ànd ak ñépp ñëw. Ngay xanaa war naa baax. Waaw, kon ñeewante ñu nag te sàmm ñu, teg ñu loxo. Ku ñu nar a teg loxo def leneen, teggi ko, te boo ko teggee may ko teraanga mu dem, ndax dañuy fàtte bu ko gaañ. Ndax am na koo xam ne buñ ko mayee ba poos yi diis, diituñu tal nay poosam diis. Bu ko ñaanal alkande, ñaanal ko poosam diis, yow nga mën a def li ngay def. Ah, voilà, na nay poosam diis, aajoom faju, mu bàyyi ñuy féex ndax ñu mën a liggéeyal diine ji. Loolu rek la. Yàlla borom sutura la, Yàlla nañu ko dolli. Yàlla boroomu xam la, Yàlla nañu xamalal boppam. Yàlla boroomu man la, Yàlla nañu kattanal. Yàlla boroom sañ-sañ la, Yàlla nañu sañal. Yàlla boroom watteef la, Yàlla nañu wattu. Yàlla boroomu womat la gu jub, Yàlla nañu womatal boppam. Yàlla boroom wéeruwaay la, Yàlla nañu wéer ci boppam. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa, inna Allaha baaliqu xad jaala Allahu li kulli shay'in. Jeex na. Kon su boobaa loolu rek kay am, mënta ñàkk. Kon bàyyi, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Gunge nañu, wattu nañu, gunge nañu, wattu nañu, wettili nañu, sàmm nañu. Lu mu am lu baax lu ne jox nañu ko. Ñaata mbubb la Muudu Faal mais indi, wala Alsaan, wala Ibrahima, wala Saada mi ni ma sama papa la ko jox. Trois morceaux rek la may jox. Su ma ñëwee mun ma solal, léeg-léeg ma jaar faneen sol baneen, ma ñëw mu ne ma: "Ana bi ma la joxoon, lu dox soloo ko?" Man ko daa gudd, daa rëy. Mun ma noonu la baaxee. Waaye daa dem: "Ah, yow ab taalibe nga, yow mënoo sol yooyu." Ah waaw, kon Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Ah, wala laaxiratu nag xayrun laka. Man gëm naa ko de ci baay mi. Wala laaxiratu xayrun laka min al ula.
Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Man gëm naa loolu ci moom. Kon Yàlla ñu ko ci Yàlla defal. Bu ko defee, sëñ Saada, ñu ngi lay gërëm. Yow yaa ne ci boppu xale yi, yaay seen xalifa, yaa leen jiite. Am nañ ci xol bu sedd guy, bàyyi la ak lépp. Moo tax duñ am ak yow benn problème. Doxalal. Boo gisee ñu toog, loolu rek la. Ndax bi gàmm gi commencé léegi ñëw naa ci yéen. Ah, lu ma fi wut? Ay, su ma ñëwee gàcce damay dab sax. Ndax su ma ñëwee ku may waxal? Koo waxal mun la lépp pare na. Daawuda mi ñaata yoon lañ fi jokkoo? Yow ñaata yoon? Alsaan mais te ku ma laaj ngan ma lépp dox na. Alsaan démb dong la mujj kër ga. Bi ma ko laajee dañ ma lépp pare na. Loolay teraanga. Yàlla nag kum téye nga taxaw. Waaye nag Yàlla ay téyaate de. Dawal. Bu la nit ñi dee wut, demal ci Yàlla. Ku ñëw Yàlla ni ko wàññeekul. Waaw. Du la bàyyi kenn di la laal. Boo gisee bàyyi mel ni mel, boo gisee bàyyi mel ni mel, dëgër ni mu dëgëre, jàmbaare ni mu dëgëre, góor gi daa làqu, sama papa daa làqu rek mu wéeru ci Yàlla. Mani, man toog naa ci ëtt bi. Xam nga Yàlla damaa dimbali woon ci moom. Ndax booba yéen ñi ñëpp ganewu leen jamono. Maa ngi moom rek a woon. Maa góor gi rek a woon. Ak Alpha mi ak sëñ Adama. Booba sëñ Adama ak Alpha ñoom ñu ngi ci àll bi di liggéey. Maa ngi moom rek a woon. Su daan sikkar damay ñëw tëdd ci wetam ndax man dama ko bëggoon. Am na guddi gi sama papa demee Màkka, mi ngi yor kurusug junni la, man xawma kurusug lu mu, ndax booba man xawma luy kurus. Téye ko rek di ko dóor ba ci ak mu yéeyu. Di jooy, di jooy. Man xawma lu muy jooy, ndax booba xawma li muy def lu mu. Kooku xam na boppam. Ah, ñaata tur Yàlla la ma woo ni ma sikkaral ma ko ci guddi gi. Ma commencé sama bopp bi di metti, ma bàyyi. Ma xëy woo ko ni ko bàyyi. Mu ne ah, man ko man damaa commencé, mun ma yow attanoo ko. Mun ma man ñetti yoon laa koy liggéey ci guddi gi. Voilà. Loolu la ma wax, mun ma yow da ngaa sës. Moo tax mënoo dem, mënoo koo sikkar. Mun ma man nag dama koy dóor trois fois ci guddi gi. Man ko man su ma ko sikkaree benn yoon, bopp bi méttee may jàpp ba du ma nelaw. Moo tax man sama sikkar bariwul de. Di ngeen may gis nii, gisoo, daanaka li may ŋàbbu kurus bariwul. Ndax man su may jël kurus rek di jànnaxe. Xañ na ndox mi la, damay gann. Moo tax mënuma féey. Waaye nag maa ngi góorgóorlu de, maa ngi bañ bañ lu de. Ah, alhamdulilah, maa ngi bañ bañ lu ndànk-ndànk. Waaye wax dëgg Yàlla moom comprendre woon na ma. Waaw, léeg-léeg mu ñëw ni ma ba jëloo turu Yàlla yu bari yi, man ko déedéet, ma yow yamal ci suuf rek, ndax yow da nga faa bokk. Loolu mook sama nijaay Modou Fall wax nañ ma ko ba tey, ni ma yow da ngaa ñëw fii pour mottali mission, mais fële nga woon doon liggéey. Ñu gis ne sa liggéey rafet na, ñu indi la fii. Ah, kon gone yëpp Saada mi man lañ ko joxoon, maa ko yar, jàngal ko métier, jàngal ko arab, jàngal ko téere yu bari. Ñu pare ñu jox ma Ibrahima. Góor gi moom daa mel ni da noonu la ma doon def, ku baax, ku ma defar ba mu kii rek mun ma jox ma ko te jëlaat kii. Daawuda mii man lañ ko joxoon. Moor Alsaan moom dama ko jëlal. Moom léeg-léeg muy tari alxuraan ba jaag man ko sa alxuraan ji mënu woon a bañ a mel nii, parce que fi ma ko jaarale la. Waaw, dama ko sonaloon Alsaan mi, wallahi li ma ko wan. Xam nga lu tax? Góor gi dama koo jox ni ma munta liir, fu ñu ko yóbbu du liir. Man ko yow kon di nga liir bu soobee Yàlla. Waaye fi ne téere bu ne la yor di jàng. Léeg-léeg ma gis ko mu yor téere alxuraan bi naan wa samaa'i saatil buruuji wal yawmi, man i. Ah, waaw. Soo waxee ma yow yaay saw sëriñ, lu ne ci man yaa ko def. Ah, waaw, gis nga ko. Xam nga loolu bu la ko Yàlla mayee ci famille, ci sa njabootu sëriñ. Déggoo li ma la wax? Loolu bu la ko Yàlla mayee ci sa njabootu sëriñ, bu la ko Yàlla mayee ci sa njabootu def photocopie ci moom. Moo tax ëllëg yowmal qiyaam, ku nekkul photocopie ci yonent bi mooy sa original. Yonent bi sunu original, doo texe. Moo tax da ngay teel a jël sa photocopie ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te li nga koy jële mooy nga ñëw dugg bokk ci xadra bi, di julli ci moom, di roy ay jikkoom, ndax lépp a ma neex.
Lahu xuluqun asbun, wala waxul loolu? Lahu xuluqun asbun wa birrun wa wuslatun. Mu ne yonent bi ay jikkoom daa neex. Ok, jikko yu neex nu muy mel? Lahu, ñeel na yonent bi, xuluqun, ay jikko, asbun, yu neex, wa birrun, akuk mbaax, wa wuslatun, ak nungoo jokk ak mbokk, wa sabrun nag ala jahlil. Ah, booboo jafe, boobu yombul de. Ah, bàyyi nag ku ko amoon la. Nit day ñëw ñu naan ko nanga, mu ni baleen rek, daf ma xamul rek, wala daa am lu mu réere. Ah, kon guddi gi du jeex, bu jeexee it jeexul. Jant yi moo ci fenk, samsu sumuusi mooy kan? Seydina Muhammad. Fa innahu samsu fadlin hum kawa yusirna anwaaruha. Ok, kon bu ñu demee ba guddi jot ñu ni biddeewa nga ne daa fekk jant fenkul. Kon yonent bi mooy jant, mooy jantum ngëneel, sallallahu alayhi wa sallam. Kon namputal leen seen bopp ci xadara bi, namputal leen ci seen bopp. Xam nga dafa am wax joo xamee ni doo ko wutal, doo ko wutal, doo ko wutal, maanaam joxoñ, doo ko joxoñal. Xam nga bu ma nee nàmputal leen, am na ñu tax may wax, mais du yow. Yow naan nga bu yàgg. Waaw, ndax li ngay wax boo naanu woon mënoo ko, mënoo ko, ndax du lu ñuy làmbatu. Ah waaw, ki la nàmpatal xam nañ ko. Moo tax su ma nee nàmpatal leen seen bopp ci kër gi, mooy ñëw leen ngeen bëgg kër gi. Kër gi këru tarbiya la, këru tarqiya la, këru taalim la, waaye nag këru amal la. Loolu mooy kër gi. Boo fi yàggee rek màndi ci Yàlla. Xamoo Canaba, léeg-léeg ma wax ko, man leen dañ fi indi nit mu ne fi, ne fi ba ci yàgg muy wax waxi maarifa. Man leen waaw, parce que root bi ñuy root, baag yi di pallax, ñi yenu ba paan yi, paan yi di pallax di ko dal, looloo koy yóbbu. Ndax léeg-léeg ñuy jukki ci teen bi, kenn def nii baag bi rek mu dal ko, mu tooy. Bu yàggee danaan xëpp, bu yàggee dangaan xëpp. Waaw, ku ni xëpp nag, ñeni ña doon root ca teen ba tane wuñu la. Da ngay dem fañ jëm rek, mooy nga dem sendalu baa nga dem bokk ak ñoom ndox mi. Looloo indi yëf yi. Canaba këru jaamu Yàlla la. Bi ci des mooy këru xaqiiqa la. Ñun li ñu am xalima mayuñu ko, xalima maanaam bind, déedéet. Sunu am wayul wa ma allamnaahu wa ma yanbaghi in huwa illa dhikrun wa qur'anun, jeex na. Kon du way. Ñun way muy mënuñoo may maqaama, bind ay téere mënuñoo may maqaama. Ñun xaqiiqa lañ yor. Xaqiiqa bi rek moo ñu mën a yóbbu fi ñu mën a dem, te mooy ñu koy zikkar di ko yëg. Bu yàggee rek nga fuur, ndax cin li biñ koy teg ci taal bi, def ci ndox, taal ci suuf, dañoo dem ba ci yàgg ñu yëg ni fuurit maa ngi yëkkati kubéer gi. Loolu mooy zikkar. Boo zikkaree rek xam. Zikkar nag fi muy yóbbu doomu aadama. Barki dem maa ngi koy jàngale ci daara ji, ma ni wala zikrullahi, benn waaye ni ma akbar, ma ni kon ku ci wékku yaa gën a màgg ñëpp. Jël sikkar kay jël nga li gën a rëy. Wala zikrullahi akbaru. Kon boo ci wékkoo kay jóg nga, ndax ku wékku ci lu rafaa da ngaa rafaa. Waaw kay, ku wékku ci lu rafaa da ngay rafaa. Kon ku wékku ci lu akbar yaa akbar. Te zikkar moo koy def nit. Lan mooy zikru? Zikru mooy li Seexu Tijaan indi rek. Boo amee yeneen asmaaw nga dolli ko ci. Waaw, am na koo xam ni laasima ak wasifa ko yóbbu fam dem. Baye Maodo wax na ko ba tàyyi, da daan nettali ay nit di leen cité naa ñooñu li ñu am kër gi lañ ko jëlee, te jàpp ñoo lu dul seen fardoog seen wasifa ak seen laasim ak seen waqafu alxuraan, ba Yàlla xëy may leen maqaama. Maqaama nag, dañoo toll ci jamono joo xamee ni boo ko waxee am ñu la gestu ba am ñu la joxoñ, ndax dañuy bañ ku ko tudd.
Baa dañu bañ bokk ku ko wane, mais wane wuñ ko. Maqaama tolluwaay la rek, mooy li doomu aadama bi di dund ba caag mu wax ko. Loolay foofu la toll, ndax fa mu waxee la nekk, bu fa nekkul woon du man wax. Ah, xam nga maqaama boobu sa maam woote na ko, maam Mbay, bi mu naan fii ak aras, su ma rusul woon ñu tam ma dëmm sang lañ sax, bu fi jaaree man la ma nga ne. Loolu lu mu doon boobu nag la ñuy bañ léegi ñu ko wax. Bi mu toogee fii ci tool yi naan sama diggante kaaba gi dara doxu fi, kuy wër kaaba ga sax mën naa laa wax ni la diwa. Loolu lu mu bu dul maqaama lu mu doon? Léegi nag dañuy bañ ko ko wax, mais dara nekku ci, tolluwaayu nit ki la rek. Mi ngi mel ni bi waa ji ñëwee ba ci ne dugg ci kër gi, ñu ko fone, mu ne maa ngi ci waañ wi, maqaamay waañ wa. Keneen dugg ci kër gi, ñu ngi ko fone, mu ne maa ngi ci saal bi, saal bi maqaamam jeex na. Xadar Yàlla noonu la mel, ku nekk ak fa nga ne. Waaye nag zikroo koy maye de, ndax zikrul ilahi mansurul wilaya, zikrul ilahi babul wilayati. Kon góorgóorlu ci. Waaye nag munoo ñàkk seexul murabbi. Dégg nga vidéo Baye Maodo boobu mu naan jàng téere pare jaamu Yàlla ñépp mën nañ ko, waaye am na loo xam ne jàng du ko maye. Li koy maye mooy foog su nga am seexul murabbi. Yàlla na fekk muy waaja ngay waaja, Yàlla na fekk sëñ ba di waaja, yow it ngay, bu la lonkee da ngay dem. Ah waaw, jàppoo rek. Bu ko defee loolu moo leen boole kër gi. Li ñaan ni ma demal dina baax. Moo tax ñoom ñooy suñuy waajur. Sëñ Aadama moom téléphone bi du fay. Moom bañ naa ko ba sax moom liggéeyloo gi may liggéey man dama ci am fatu. Su ma santee dara, bu ma ko defee bu ñëw dama yëg ni damaa yokk. Te loolu moo ma ñoom ñoo ma ko may. Kon ànd bi ma ànd ak ñoom rafet na. Maa ngi leen di ñaanal guddi, di leen ñaanal bëccëg. Saada, kàddu yaa ngoog, yaa ko moom. Waaw, sant gërëm munta ñàkk. Law kaana yastaghni ani sukri majidun li kasrati maalin aw li ulwi makanatin lama amara arrahmanu lil abdi sukrahu wa xaala faskuruni ayuha saqalaani. Ñu ne bu fekkoon ni bari le ak doyle mooy tax kenn du bëgg ñu sant la, kon Yàlla du ni sant leen ma, ndax moom moom lépp, kon du tee ñu sant la. Waaye nag kuy doog a yanu du diis, day diis de. Di nga yëgit ni li nga yanu mi ngi laal bopp bi, waaye bu yàggee rek dar, bu yàggee rek dar, na yàgg rek. Waaw, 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 waaw kay, waaw. Gisoo gaal, xam nga àdduna géej la. Boo ci dalee te dara teguwul ci sa kaw, maanaam da ngay fittax. Da day laaj ñu yan la nga diju. Boo dijoo rek daw. Waaw, di nga diju. Bi ci desit mooy tarbiya gi daa des, waaye dina mat. Kon bu ñu la nee jërëjëf, mel na ni moom lañ ni jërëjëf. Barki démb rek la ma la Yàlla booleeg yow gént. Melowoo ma la gisee, maag yow la, mais nettali ma kenn. Démb fi dox ma yeewu ni waaw, sama waa ji moom maag moom biig ñoo fanaan. Waaye gis nga ko, gone yi ñoom buñ duggee fu nooy kenn mënatu leen a génne. Ah wallaay, maa ngi ko doon jàngal Ibnu Mayib, jàngal boo xamee ni da ko doon enregistré sax, xam naa mi ngi ak audio yi. Defe naa benn buntu ñu dese woon, xawma ñaar, bari woon na liñ dese woon, bariwul. Waaye daal xëy rek takk bagage yi, ma di ko kar ci mbedd yi, di ko neexal mu lànk uniquement rek ngir bëgg am résultat ci moom. Waaye xam naa dina ñëw, wala boog sax mu àggale ko ci xam-xamam, ndax gone yi jàmbaar lañu léegi. Waaw, ah, yi gërëm Souleymane. Waaw, comprendre nga. Waaw, gis nga àdduna bi nii la mën a demee. Góorgóorlu leen. Maodo ak Babacar, ñoom ñëpp gis nañu leen. Taala Baay, doomi Alpha yi muuri Ñëpp gis nañ leen, yaa ngi noonu. Yow xam nga ma xam. Waaw, yow maa la jàngal. Babacar maa ko jàngal. Moustapha mii maa ko jàngal. Maodo maa ko jàngal. Man kër gi ñëpp maa leen jàngal. Taalam Ayda maa ko jàngal. Laxdari yi jàngal ko, Asmaa yi jàngal ko Muxaddima. Dara def sax léeg-léeg mu ŋàbbu 1000 francs ñëw ni ma papa ji bi am. Man ko non, sa 1000 francs yi soxla ma ko de. Di ko tooñ. Moori mais moom maa koy jàngal. Fi ne ci risaala lañ nekk maak moom. Kon xale yépp ci man lañ jànge. Liggéey boobu ma liggéeyal samay mag, Yàlla fay na ma ko. Kon Yàlla na barkeel. Jërëjëf Ibrahima. Ok, Saada. Kon kàddu yaa ngi noonu. Boo des xam naa wax ci li ci des bariwul, waaye boo àggalee rek ñu julli.
Ki ko def kenn la, muy Yàlla. Kon kooku moo ko def. Ñuy sant suñu baay yi ko sëqal, waaye nag may jiital ci nuyoo bi suñu papa Abdou Karim, mooy xalifa Baye Serigne Babacar Seck. Ku gore lool, baax lool. Su ko neexoon mu ñëw toog fii wane ni maay xalifa, waaye yaatal ñu rek moo tax mu def. Wàcc ko nag suñu papa Adama, ñëw ci suñu papa Alpha. Suñu papa Alpha, ñun mën ñu koo fay. Yor na sama kër baay 15 at yoo xam ne saa yu yónnee li muy yónnee, sama papa ci sama loxo la koy teg ni ma demal ci bitik. Waaye nag loolu Cheikh Ibrahima Fall waxoon, laa leen ko Sëñ Tuubaa ni ko ñiy jëf ak ñiy wax, ñiy jëf nu leen Yàlla def, mu ni ko ñiy jëf Yàlla fii la leen di fayee. Mu ni ko ñuy wax, mu ni ko Yàlla da leen koy dencal ba la, mu ni ko boole ma ci ñiy jëf, moom ci ñuy jëf ci duñu wax la bokk. Kon bu ko sama papa portale ci téléphone, maa ngi taxaw di seede si. Mu woo ko, am lu mu wax ak moom, mu ne ko Alpha, sama papa ñëpp xamoon ngeen ni ku bëgg Baye Modou Fall, yow mu ne ko woon ak kenn. Mu ne ko si ne Alpha, yow fi ma sama nijaay Modou Fall féete woon, fi ma féete. Waaw, wax ba dënnam jóg. Loolu ñun seede nañ ci. Cant gi nag, suñu papa Abdou lam doon defal sama baay dëgg la, ndax ñun yaakaar naa su dee joxe ay nag, ñun ñoo ko war a jox def fi mu toll. Waaye nam ko doon defalee sama papa, noonu ma ko defalee, teg ko ci loxo Sëñ Babacar sama mag. Te su ko neexoon teg ko ci loxo Sëñ Babacar ni ko demal yóbbu nag bi ci kër ga, ngeen defar ko, nga yóbbu ko ci waañ wi. Mais dañu Sëñ Babacar na nga ko daan joxe sa papa moo demal ba ci loxo Sëñ Saada nga teg ko ci. Na ci sa papa daan dogale, noonu lay ci dogale. Kon sant nañ ko ci loolu, di ko gërëm. Te loolu ak jàppale la. Kon lam joxoon sama papa dëgg la, moo tax mu continué fedd la. Baye Modou nag, ñi ko joxoon cër te muy dëgg, kenn ku ci ne da nga koo yokk waaye wàññi. Kon loolu dal na suñu xel. Koo xam ni su ko neexoon li mu jox sa baay, mu ne nag tey yaa ma ko war a jox, mu ñëw yëkkati ko jox la dama ko doon jox sa baay, te bëggul ku ko xam te feeñu ci. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Taxawaay rafet na, kontaan nañu. Nii la ko góor gi daan defee, sant nit ñi kenn par kenn. Kon ñu ngi sant ñëpp, di ko tàmbalee suñu baay Massa Diaw Kër Maysa, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Suñu papa Babacar Ndoye, ñu ngi lay sant bu baax di ko gërëm. Daa am loo xam ne mënut a ñàkk, waaye ku jëf ku ne Yàlla moo lay fay. Te yéen Yàlla ngeen doon jëfal, ndax démb moom ngeen doon jëfal, waaye tey it moom ngeen jëfal. Te ki ngeen ko seqaloon moo tëdd fee de. Su fekkoon Yàlla taxul te du jëfi Yàlla, kon ñu bëri dinañ day naagal. Waaye tey ngeen gën a yokk pas-pas yi, tey ngeen gën a laxasaayu, waaye tey ngeen ko gën a gëm, waaye tey ngeen ko gën a sopp, waaye tey ngeen ko gën a yaakaar. Waaye nag moom loolu la lebaloon Yàlla, daa ko soppoon, wóolu ko, yaakaar ko, doyloo ko. Ñim jur sax, ñun ñim jur danaan toog jàkkaarloo ñu wétlu ko, mu neen Yàlla lay wétlu ko. Ñun kooku lañu sam papa bàyyee, Yàlla la ñu bàyyee. Moo tax ñun wéetuñu de, ñun wétlu ko kenn ku dul Yàlla, ndax kooku ci la ñu naq. Ñun Yàlla rek la ñuy wétlu ko. Keneen ku mu doon dañoo bokk bokk, ànd nekk nawle, war a bëggante, war a soppante, war a jàppante. Waaye góor gi kenn ku ne ci loxol Yàlla la teg balal moom. Soo newoon ci àll wéet yow dong, di nga yëg ni yow la. Baax nag, baax na, waaye baax baax lu wóor, baax da koo gën. Ndax soo wéet sa néeg suñu ko yow dong, dina la wér ni yow baax nga sa diggante ak sa borom la. Waaye bis boo defee leen soo wéetee, dina la wér ni baaxoo ndax sa diggante sa borom la. Te mooy bàmmeel, ku ca wéet di nga yëg ni baax nga, waaye ku wéet sa néeg di nga yëg baax nga wala baaxul.
Nit nag su tollee foofu, ñëpp lay yemale, ñëpp lay boole. Man nag, sama papa tarbiya ma, ñun tarbiya ñëpp la ma tarbiya. Li ma teg ñu bëri tegu leen. Dem naa ba naan naa góorgóorlu rek, jàng alxuraan, tey dem jàkka, tey liggéey, ndax man góor gi du ma ko doon. Ndax ni ma gis nii, naa liggéey dara rek, jéem a feeñ rek, defal jëmmal dara ci sama borom rek, ndax su ma demee sax ñu def naa dara. Man am na ñu ma magoon, sama yaay leen jaboote, ñoo ma jiitu, Yàlla bàyyi ma fi. Te juróom lañ ci gis nañ ma Abdou muy dem am na 20 at, te lu mu wax sama papa kenn du ko dindi. Lu nar a xew day xëy ni sama papa nangam mooy xew. Abdou sama mag, Yàlla weddi, bàyyi ma fi ba tey. Kon man teguma fii sama bopp, yaakaaruma ko woon léegi. Ndax kuy wéet, sa baay jox la tur Yàlla, nga lamb ko muy dëgg, nga liggéey ko ba mu àgg, jël ko jox ko addiya, ni ko ñaanal ko ndam, ñaanal ko wér, ñaanal ko gudd fan. Parce que Samb wax na ko, moo xam ne si Cheikh Diagne Sy, nga xam ne kenn la ci góor. Soo ko xoolee sax da nga naan Sëriñ Maodo Babacar mu toog. Mu ni seen papa su fekkoon amul kiiraay bi mu leen sàng, bi muy dem su leen tàggu woon da ngeen naan ko yóbbaale ñun ñëpp. Wallaahi wax na ko. Comme ko waxoon nga ne ko góor gi baal ma demal nga toog àggale mission. Kooku foofu la toll.
Saa yu musaana joxe dog, yàgg Pa Alpha mais yéen a njëkk a àggal.
Ñoo njëkk a àggal. Damay ñëw mu ne ma yàgg sa Pa Alpha, su ma joxee dog yéen ciy liggéey liggéey bu marché, yéen a ma ciy wax lu ma mën a dégg. Ba bi mujj, ba yu mujj yi, bi ko Pa Alpha woo di ko wax, boo fekk na ma wax ak man ba pare. Mu liggéey loo ma ne ma defal ma benn rek ci guddi gi, soo xëyee loo gis ma ko. Moo ñëw fëgg sama néeg ne ma saat loo gis. Bi ma koy wax gént gi rek mu daal di ma, mu daal may fël ne ma kon gis nga ma toog, kon dal am na. Loolu la ma wax de, dégg nga de. Mu ne gis nga ma toog, kon dal am na. Daan may fël. Ma daa ko ngi naa ma ne sama papa gént gi firli ma ko, am na lu ma ci nëbb. Fi ma tàggoo, damaa war a tukki. Mu yàgg koo bëgg nag, yéene ma ko de. Ma naan man góor gi dinaa tukki, taxawal ay projet, jàppale ko ci lu bari, yow fekkal ko. Ñu toog rek, ñu dënd ba saabu ma yow yàgg naa bëgg nga tukki. Waaye daa am lu ma yëg. Ma ne ko lan la? Mu daal di ma, ku yor njaboot war leen a jàppale, war leen a taxaw, war a toog seen yow bëgguma nga génn Sénégal. Beneen bi ci des mooy, toog na ñaari yoon, am na ñu ko seet. Mu wax ba mu dem tànn ni ma Saada, mu naa mu ne ma yow yaa may doon. Benn bis am na lu xew, mu wéet ak Ibrahima, ne ko Saada, waxal ak moom, dama ko yaakaar ndax moo may doon. Toog nañ wéet, Assane seede na ko tey, mu wax ba dënnam tàng ci lu bëri. Ma ne ko góor gi, ma naa ko lu mënta xew, waxoon naa la ko naa la waat, man ooma ku dul yow, xooluma ku dul yow, gisuma ku dul yow. Sama rakk yi nag, man kenn ku ci ne Baye Maodo Babacar laa lay xoole. Man bëddiwuma kenn, génnuwuma kenn. Ku génn yaa génn, ku jël sa yoon yaa ko jël. Mais man yoon wi ma jëm doo du métti ci laa ne, te ku ma ci dab dama ci dab si suñu ñëwee ñu ànd. Lii nag li fi ne, ay goro ko fi def, ay taalibe ko fi def. Yéen sañse wu leen rek ñëw toog fii rek de, naan Baye Modou la ñu gëm de, da ngeen koo jëf avant bis bi. Seeni natt ngeen yor, yor seen groupe WhatsApp, tant bi lu fi taaru ba kenn ku ne man fee toog, yéen yéen a ko fi jëf. Ñu ngi sant Baye Massa bu baax, suñu papa Babacar Tall, ñu ngi lay sant. Nii la ko góor gi daan defee. Ñu ngi lay sant bu baax. Di sant ñëpp, ba ci Baye Bali Am, Baye Ngoudou Diouf, nga xam ne moom goro la ci kër gi, goro Baye Jibi la. Waaw, ñu ma sant daayira Kër Mbir Ndaw, ñoom dañoo yàgg kër gi ci seen pas-pas, ci seen wóolu, ci seen yaakaar, ci seen cofeel ci Baye Serigne Maodo Babacar. Baye Babacar ñëw naa ci, xanaa dama ciy ñëwaat. Ñëw naa ci. Baye Modou Tall, ñu ngi koy sant. Moom daa bëgg góor ba su ñëwee du xam ne nii fii góor gi yiw ko rek du dem. Te suba la waroon a ñëw. Suñ ñëw yi nekk Dakar moo ko guddeel ba heure bi. Tam ànd ceeg fierté. Loolu cofeel la. Ñun nag, man Sada, man Sëñ Sada, man, kum neex bu ma xool, kum neex bu ma faale. Waaye ku xool Baye Serigne Maodo rek ma xool. Man noonu lay dox. Benn gi nga yéen samay rak, du ma leen gërëm, dama leen ñaanal. Ngërëm li yéen a koy defal seen bopp, jaam yor seen bët di xool ñoo koy seede. Yéen matuma ci yéen seede. Ku jëf, Yàlla xam na. Ku def, Yàlla xam na.
Baye Sidi Maodo Babacar lu ko waaye lebaloon su dee dëgg nañ dem tuuti ci kanam nga xool kenn ku ne saw doxin. Su boobaa dina xam kenn ku ne li nga ko defal lan la. Mataan Sekk Mboor nag am na lu ma waxoon, mu ne lu waay jox sa baay su dee dëgg, su la wanee ginnaaw nga jox sa taawu baay. Taalibe ilif la nag neexul, ilif ma moo gën a neex. Ki ngay ilif nag day nangu nga ilif ko, ki ngay àndal di ko gunge day nangu nga gunge ko. Man nag dama leen a bàyyi seen bopp, ñun xam ngeen ko. Bi góor génne àdduna léegi dara xew bi ma ne kenn indi sa wërsëg. Gàmmu gi nag ñun ñi kenn defu ci dara. Ki tëdd fee moo góor gi la, ki tëdd fee moo def lépp ci barke. Jaaxlewuñu dara, wutiwuñu dara. Lu doon doy daa gën a doy, lu doon baax daa gën a baax. Maa ngi sant nag Cheikh Diouf mu bàyyi Serigne Maodo. Fee la daan taxaw jàkkaarloo góor gi, du toog de, day wax ba koroog ñuy pare. 100 sachet ndox la ko def, 100 ndox bu fi waay naan rek moom moo ko def. Daa ci boole nag bu 300 000. Kooku Baye Maodo moo tax mu def. Su ko neexoon day ba bis mu jël 1000 def ko ci poosam, ñëw jox ma ko. Wër nañ ñun ñëpp, kenn ku ne mu jox la. Waaye bi mu ko indee, dégg na li ma ko wax, dama ne ko Cheikh, ñun kenn deful lu tax ngay def nii. Ki tax ngay def mooy Baye Serigne Maodo Babacar. Mu wax ma wax bu daw yaram, ni ma Cheikh, ni ma Sëñ Saara, damaa bëgg képp kuy taalibe kër ma soo ma xoolee bëgg Baye Maodo di sa sëriñ. Ma ne ko yow li ngeen wut ci Baye Maodo am nga ko, moo tax sax nga nekk foofu. Kon ñu ngi sant ñëpp, jigéen ñi ci wàññi, tante Maam Jaara moo ko jiite, wàññiwu ci dara. Ba ci Baye Maodo nekkee ni mu ko daan defee tey la gën a taaru, ànd koog soxna Ndey Thiam, ñu yóbbaale ñëpp nag, ñu yóbbaale ñëpp, ndax ñoom loo gis am na jëriñ, ñoom ñooy jëriñu yaay. Suñu yaay nag ñu ngi leen sant di leen gërëm, li ñu am ñoom ñoo ko liggéey. Sama yaay ju baax ja, Yàlla Yàlla yokk leeram, Yàlla Yàlla dëkkal ko ci iliye moom Baye Maodo, ndax li ñu am moom la, ndax kenn ku ne sa yaay moo la liggéey li nga am. Kon Yàlla Yàlla fayal ñu leen. Maa ngi sant Sóoru Kan Kër Mbay Sall, moom it daa jàpp moom baax te bawul. Ren man maa kaay dal si fii, ndax jàppale Jami Modou Fall ak ci kër gi. Tegu ci baat, dana ma wax ko noo ko bëggee. Ne ma xale yi ñëw nañ fii, ñu bëri laaj nañ ma. Man leen wax ji xam ngeen ko, mooy Sëñ Saara moo fi ne, papa moom la ba boot leen ci moom tañ jàppale ko. Loolu nag ko xam moo ko man. Man nag nangu naa dogalu Yàlla. Lu waaye nit mel neex na ma, lu nit am neex na ma. Sama papa daan toog ni Saara su ma joxoon nit milliard sama alal neex na ma. Musuma xëccoo tamit alal. Yéen taalibe yi, ñu ci bëri xamu leen ma de. Ñu ci bëri la ñu ma seeni kër de. Ñenn ñi xamuñ ma, dañ may romb jox ma loxo sax de. Parce que man musuma bëgg ku ma xam, ndax góor gi rek laa gisoon. Bari na ñu daan toog ak man, du ma toog ak man. Kon li am dogalu Yàlla la. Nit nag su xamam matee, amam mat, day nangu dogal yeeg sabab. Ndax ki ko def kenn la, du mooy Yàlla. Suñ ko nangoo rek noppul. Boole cee góor gi daan wax ni nit ki su ko bakkanam sonalee, fu mu nekkal la jël, ndax bakkanam rek la jiit. Waaye su fekkee daa jël bakkanam jox ko Yàlla, du xatal boppam, du xatal keneen. Suñ doom bàyyi, ñu ngi sant ñëpp, ba ci waa kër Papa Adama. Taxawaay yi rafet na, lépp a mat, te ñoo ko bokk. Te rafet gi xam nga lan la? Bokk Yàlla rek, kenn ku ne xool Yàlla ci sa morom, moo tax mu rafet. Ñi ma bëgg a lim ñëpp, mënu ma lim ñëpp. Njaga Jóob xabaan, mu ngi koy sant di ko gërëm. Guddi gi, ñu ci def seen alal ñëpp, kenn mënu leen a tudd. Te defuñu ko sago, ndax mottali seen wëllëre ak seen pas-pas ci Baye Serigne Maodo Babacar. Kon sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Guddi gi nag, lu ci waay def, sa bopp nga ko defal. Ndax ki ñu koy defal, kookoo waral suñu nekk, kookoo waral suñu am, kookoo waral suñu Yàlla bi mu tax Yàlla bi ñu jox ñu ay xéwal ak i teraanga. Kon lu waay def ci guddi gi rek, ci sa bopp nga ko def. Sëñ Pam Ndongo, ñu lay sant bu baax. Yow bokk nga ci ñu góor gi mu jëmee sa waaye sa pas-pas benn la. Waaw, suñu papa Jibi Buy, ñu ngi koy sant, di ko gërëm. Ba suñu nijaay Balla Sow ma nga ñëwee, sama nijaay Gora Sall ñëw na. Te loolu lépp ba bëgg ñoo jàppale rek, bëgg a wane ni góor gi demul fenn moom. Waaye man daa am lu sedd sama xol ci gàmmu ren bi, gën a dal sama xel. Day soo xam ne day yenu yan bu diis daal di ñëw toog. Balaa dem daal ni man sant naa Yàlla, ndax gëm naa ne Serigne Maodo Babacar demul fenn. Kon alhamdulilah. Nañu bàyyi xel tamit, nañ bàyyi xel mooy pencam yi, liggéeyam bi moom tegalewul ay étage de, Dàqalewul ay kër de, dàqalewul ay kàrkaat de, am penc la defal Yàlla, tabaxal jumaa Yàlla, te Yàlla tax, daraja taxul, puukarewu taxul. Kon nañ yeesal pas-pas yi te fas yéene àggale naa yi. Waaw, néegub Yàlla la de, lu ci waay def sa bopp nga koy defal. Nit nag su fekkee sa kóllëre moom dëgg la, mën naa naal bu toll nii ci diine, war nga caa teg loxo mu bar mu gaaw. Kon Yàlla Yàlla gën cee dimbali. Ñun kontaan nañ. Man damay faral di wax sax, man fi mu toll tey dama fees ba mënuma wax. Man mënuma wax tey. Yàlla xam na ne su bàyyi ñu continuer ba mu jeex ba waxtu yi dama naa ko ñaanal. Bëgg nañ suñu papa Sada, ñu ngi koy gërëm. Ku am xalaat bu rafet, ku am ay yéene yu rafet. Baye Modou Babacar nag, dama leen di faral di wax ni lim lebal Yàlla laa ni tamit dëgg, ku nar leneen ginnaawam, loolu yow yaa koy gis. Toog nañ wét ñun kase, mu wax ba dina tàng, mu ne am na loo xam ne ku ko nar sama ginnaaw du ma fekk si. Ñun ñëpp ay seede nit. Daana wax ni lébu su nekkee ci géej moom nga ne ko mënoo ndox, day ree, ndax leer na ko su géej gi sàmburaaxee moom du lab. Daana ko wax de, mu ne li moom su nekkee ci géej soo ne ko mënoo ndox da lay ree, ndax su géej gi sàmburaaxee dina ko leer ni moom du ci des. Waaw, kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Maa leen di ñaan, képp ku ma tudd na nga yëg ne tudd naa la tudd xol. Mandela ak Ablaye Sow te Ngombe, maa leen sant leen gërëm. Gàmmu gi Mandela ubbi bunt bi, moom ma njëkk a jënd nag 475 000. Te baat ak tontu la, Mandela da nga daa jëndal góor gi, mu ne dama am ku ma ko bokkoon daal, sama mag la, mu ne ren man kese maa koy def. Def ko ni mu waree te geesuwu ko, waaye ku baax ku ne Yàlla moo la gën a baax. Ngala Mbay, sant naa leen. Dama ak Mor Mbay, yéen kër Mbir Ndaw, yéen tant bi ku koy taaral rek yéen a jàpp. Démb la woon ngeen ne ci, ba tey muy gën di taar. Li ngeen joxe ci gàmmu gi jot naa ci, ndax pas-pas ak yéene xol yi ngeen indi rek ba doy na sëkk. Waxuma laa ngeen boole ci leneen. Kon Yàlla Yàlla fay ñëpp. Fii ku fi jëf Yàlla lay fay. Kon kontaan nañ, bëgg nañ. Gàmmu gi neex na ba jéggi neex. Baye Serigne Maodo Babacar su fi nekkoon it dama ne du weesu fii. Kon alhamdulilah, sant nañ Yàlla bu baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant nag sëñ Babacar. Dama koy delluwaat di ko sant sëñ Babacar. Sëñ Babacar ku baax la, ku ma jàppale la tamit. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, boole ko rakkam yëpp. Si naa dama yow li bàyyi bi wax ci yow rek, yow da ngaa dëkkoon ak góor gi fii, waaye seq nga ak moom sax lu yëgul. Pa Alpha ne seet ne seet mu ne Adama su ko papam laajoon 10 000, seen papa laaj ko, seen papa la koy jox bàyyi ba. Loolu nag baax mënu koo wees, waaye kuy baax ku ne Yàlla moo la gën a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wax nga lépp, gërëm sant ñëpp, gis nañ taxawaay yi. Wax nga lépp, amul benn, wax nga lépp, lépp tegu na ci yoon. Yàlla Yàlla guddal sa fan, may la barke, jàpp na lépp. Gàmm gi moom wax dëgg Yàlla, neex na ba fa neex yem. Ndax sëñ Maodo moom wax dëgg Yàlla, ñun bi ñu ànd ak moom, dañoo ànd ak moom ngir Yàlla kese la ñu ànd woon ak moom. Waaw, man bokk, man Alpha. Sëñ Maodo mooy gor. Sëñ Maodo gor pire la laa wax. Man li ma ànd ak moom, li ma ànd ak moom, man Yàlla rek a tax ma ànd ak moom. Mais ànd gi ma ànd ak moom, ànd moom di ngistal de. Dama ànd ak moom ngir Yàlla rek. Ba ni dama ni sax man, ba léegi sax dem gi sax ba léegi damaa yaakaar demul. Parce que Rasulullah. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla.
إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك الغافرين، وارزقنا واهدنا ونجنا من السالمين. نصر من الله فتح قريب من البصر. اللهم إني أسألك تتعامل عني جميع ما لهذه صلاة الفاتحة من الأسرار والأنوار والتجليات والمعروفات إلى أن يوديها مبين رب لا ترجع يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة.
Wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.